Asalaamualeykum, asalaamualeykum, monsieur le président de l'Assemblée El Hadj Malick Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar lu bari ci jouru Tamxarit bi nga toogaat ci suñu kanam, di la ñaanal jàmm ju sax dàkk ak sutura su bari. Yal na Yàlla defal la ko ci kàttanam ak yërmandeem. Di la remercier bu baax nag ci sa jëf ju rëy ji. Li ma la daan wax ne Alburi ci ginnaaw la leen ko jamoon, mais léegi nangu naa ne ci kanam lañ ko jam. Jàmbaar dëgg la woon sa maam. Te yow it, ndax Njaay, boo génnee ci sa bureau, geesu tuuti à gauche, xool borom photo yu bari yooyu, photo yu baree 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 bari, muy fii nga toog, mu wóor la ni say nawle yu bari toogoon nañ fi ay at yu weesu, te lépp koo ci xool photoom mën a xam jaloore démbam lu mu doon. Mu jara bàyyi xel lool te xam ni lépp ay jeex. Mu nag italien bi naan vale per tutti, ñépp la war. Ku nekk di fàttaliku rek ne fii ma dëju day jeex ëllëg, ma daal di rendre compte sama boroom nan laa ci jote woon, ba ma ko jotee nu ma ko def. Ndax rabbi samaawaati wal ardi daf ñoo daa sàkk ci dara jaam jox ki jiitu. Yenn saa yi nag nga yaakaar ni yàllay àdduna nga, fekk doo dara, nit dong nga. Dañ lay dugal ci biir bàmmeel ëllëg, nga war a rendre compte sa borom. Te bu boobaa jaam yi nga xamante ni ñoom lañ la dénkoon pour ni la nga suivre leen, parce que suñu borom taxawul fenn nag ne kenn ku nekk tàllalal ma teg ci sa loxo. Lépp ci ñu mel ni yéen rek la ko Yàlla jaarale. Kon nag Njaay, comme xam nga ko, maa ngi lay ñaanal sa xel Yàlla gën koo sellal ba ñi nga àndal kenn bañ la cee jéppi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke bés bii ñu taxaw muy suñu fin d'année bii nga xamante ni toujours ñuy àbbaani fin d'année jàmbur, te bii la ñu moom. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Honorable député, monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu di la ziar yow it, di wax ne lii nga xamante ni tey moo ñu fi teewal, man lu tuuti rek laa ciy wax. Damay sant Yàlla, surtout pour la Gambie, ki nga xamante ni day sant pour ñu jëli xoose. Yónni naa la pour nga jëlali ma xoose yow, waaye bala ngaa jële xoose, demal nga jëli. Am na ñu njëkkoon a daw génn réew mi. 37 milliards ngay wax, ñi nga xamante ni ñoo doon muucu deretu askan bi, ñu dénk leen lu baree bari, dénk leen alalu réew mi. Fu réew mi toll tey ñoo ko fa tollule, te ca nga bokkoon yow, ca nga bokkoon, dangaa nuuroon ba ca biir ban ba. Tey nga taxaw fii di déclarer benn xoose, moom rek mooy sa slogan, xoose xoose. Mais demal ba ca fond ba, ki nga war a tudd tudd ko, boo ko tuddee mu porter la plainte. Demal xoose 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 de midi à 13 heures, xoose nga Espagne, waaye nit daj dëpp gaa nga Maroc, ñeneen ñaa nga Maroc, te doo leen tudd. Tey ak ñoom a bokkoon li ngeen di def. May ñu jàmm. Dans ce cas, ma daal di tourner waat ci la diaspora sénégalaise, di nuyu toute la diaspora sénégalaise, toute la diaspora. Ndax nag, monsieur le ministre, dafa am loo xamante ni il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Monsieur le ministre, boo xoolee tey jii, su ma jaaree ni jógee gaar ba di ñëw, fa nit ña di taxaw ca mbedd ma, comme man dama naan kam forom laay nurool. Sénégal boo ñëwee day mel ni dañ koo dëpp. May laajte fii lu fi xew, mu mel ni ngénte. Vraiment war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Monsieur le ministre, fii laa la koy waxee, ndax ña nga xam ni ñoo la ci war a dimbali, ndax ñu dégg ko, jàppale la ci en relation avec les institutions. Yaa ngi may dégg, monsieur Sarr, bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax doy na waar bu baax, te ñu koy interpeller, ay député lañu, chaque jour ñu jooytuñu ko ak trian ak sàcc gi nga xamante ni tam moom la Sénégalais yi di wurj pour lijjanti apostille boobu. Les Sénégalais de la diaspora dañuy vivre lu metti ci apostille yi. War nañ cee teg nag toog def des concertations ba xool apostille yooyu nan lañ koy mën a defee ci diaspora bi. Mën naa nekk ci consulat yi wala ci ambassade yi. Ndax monsieur le ministre, May dellu aussi itam di la wax ne pour l'Afrique du Sud duma ci tegaat sama loxo bu baax a baax, ndax Afrique du Sud, député bi nga xamante ni mooy Lamine Faye, boo gisee mu bàyyi, ñëwoon na, waaye li tax mu bàyyi lépp yëlëb ay loxoom dellu Afrique du Sud, ku nekk xam ne ni Sénégalais yi fu ñu nekk bu ñu jaaxlee dañ naan: "Où sont les autorités?" Te le député moom mooy élu du peuple. Fu l'ambassadeur war a taxawee wala le consulat war a taxaw, moom it war na taxaw ci kanamu askan wi, parce que les associations, les daïra ak mouvement yu bari, le député mooy nekk ci biir. Moo tax mu bàyyi yëlëb ay loxoom dem. Mu ngi ñuy interpeller bu baax nag, di wax coono ya muy vivre. Tey ci suba rek lañ mujjee déggante, muy mu di ma xamal ne ma le 30 juin lañ leen wax ni nañu génn biir dëkk ba. Muy lu doy waar nag, kenn mësu koo dégg ci mim réew. Wante nag li ma ci am jàngat rek mooy nit boo ko jiitee tam da ngay dalal xelam. Dalal xel bi, li ma ci am yaakaar mooy au moins di informer la population sénégalaise bi nga xam ni tey jii du man rek mi nekk ci diaspora bi may jaaxle, waaye tey tous les Sénégalais dañuy jaaxle ni fan la ci gouvernement bi toll. Au moins ngeen xamal ñu ci dara ni yéen a ngi ciy def ay jéego, ndax tey dëkk bu mel ni Mozambique yabal na fa pour ñu retirer ko ay nitam. Ku mel ni Zimbabwe ak Malawi, plus de 900 personnes jël nañ leen. Nigéria ak Ghana, même chose. Ñun nag kenn déggaguñu fenn. Ñoom nag nee nañu def nañu liste boo xamante ni consulat bi def na liste, ambassadeur a ngi def listam, les associations ngi def liste yi, les daayira ñu ngi def. Wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi bëri nañu pour ñi nga xamante ni, parce que mënoo ni nit jógal ñibbi, waaye ku nekk am nga sa droit. Boo bëggee ñibbi nga ni damaa bëgg ñibbi. Ñooñu nag ñu ngi bëgg a doon lim boo xamante ni yéen lañ ci yaakaar pour ngeen dugal ci seen loxo te jox ñu ci des comptes rendus yoo xamante ni au moins ñun, nous sommes des élus de la diaspora, pour ñu nit ñu xam ci dara loo xamante ni buñ ñu ci laajee dara ñu mën koo wax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla tamxarit jii nga xamante ni Yàlla na leen Yàlla fekkeloo ay tamxarit yu bari, te Yàlla fekk nag réew mi gën a soppeeku ni ngeen ko bëggee mu gën a doxe noonu. Monsieur Xoose.
Jërëjëf, honorable Awa Dione. Amadou Diallo, numéro 2. Vous avez la parole. El Hadji Ousmane Fall se prépare. Je voudrais aussi saluer nos frères et sœurs de la Côte d'Ivoire. Il y a une délégation ivoirienne qui est là, en benchmark au niveau de l'Assemblée nationale. Ils sont en train d'assister. Merci aux honorables députés, aux fonctionnaires de l'Assemblée nationale. Mes salutations à mon frère et ami Patrick Achi. Merci.
Merci président, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la feddaliwaat.